Am xarifta daara ba'da tawahum, moom moo ñuy xaw a jaaxal. Daa mel ni wàll yi ñu waroon a xuus yëpp, Seyd Makhtar Sarr laal na si, waaye du tee rek ñu dëggal suñu pas-pas ak wane suñu ay principe, parce que damay wax ni aar daara, yéen ñi fi nekk yëpp, muy Koungheul ak ñi ñuy déglu si àddina bépp, du ñu seetaan, nañu xam ni bi ñuy jàng grammaire ci daara ji, bu ne la luy rafaa, ñu ni la du lu ñuy làmbu daj ko, du lu ñuy xool gis ko, waaye fu mu war a nekk am na lu ko fa war a wut. Marfuun bi damm, marfuun bil waaw, ila axiri. Kon aar daara du lu ñuy làmbu daj ko, du lu ñuy xool gis ko, du taxaaluf, du rabita, du tariixa, du jamiya. Mbir la moo xam ne heure bu ñu wokkee daara, ñu jógandoo faj dóor mu daanu. Amul laneen, amul président, amul vice président. Jaaykatu jën bi si la bokk, kii importé si la bokk. Képp koo xam ni l'islam moo la yitteel, am nga si pas-pas. Heure bu ñu laalee daara, na nga jóg, ndax ñun dañoo gëm ni suñu tedd nga mooy alquran. Loolu la yonte bi, loolu la borom bi tabaraka wa taala wax: wa innahu la zikrun laka wa li qawmik, waaye nag wa sawfa tusaluun. Na ngeen xam ne alquran honneur la pour yéen. Te damay wax ne jullit bu ne wa sawfa tusaluuna dee ko xalaat. Bu ëllëgee daañu la laaj: est-ce que da ngaa déggoon alquran di sonn ngay reer di nelaw? Est-ce que da ngaa déggoon alquran di sonn ngay taal sa climatiseur? Est-ce que da ngaa dégg alxuraan di sonn, daara di sonn, nga ne sama yoon nekku si? Loolu boo ko defee, boo ëllëgee wa sawfa tusaluun. Kon boo yëkkatee sa kaddu, liggéey nga. Boo yëkkatee sa alal def si, liggéey nga. Boo meree, liggéey nga. Te it nañ xam ni kuy seetaan actualité jamono ji ñu toll, na nga xam ne l'islam ñu ngi koy provoqué ci wàll yépp. Te bi si gën a am solo mooy bu kenn jàngate alquran. Ku seetaan président France, vidéo baa ngi circulé, ku ko bëgg mën naa la ko yónnee. Li mu wax ne crise bi gën a garaaw si àdduna bi fi mu toll nii mooy l'islam. Dañoo war a fexe ba loolu dootul am. Te nee nañ jël nañ si mesures yi ñu si war a jël ak ñi leen si war a jàppale. Képp koo xam ne déggal nga leen, na nga xam yaa ngi leen di jàppale. Kon yëf yi bu ko kenn xeeb. Te am na loo xam ne Serigne Touba jàngaloon nañu ko. Moom nee na alxuraan bihi uaadi wa bihi uwaali. Képp ku ngeen gis ma xaritoog moom, na ngeen xam ne liggéeyal téere bi moo tax ñu xaritoo. Waaye képp ku ma noonoo la itam, jóggoo jóg jëm si téere bi moo tax ma noonu la. Waxaat ni lam arju sadiqan walam axaf aduwan, yaakaaruma xarit waaye ragaluma ab noon. Parce que dafa am ay principes yoo xam ne boo koy défendre, il faut que nga sànni lépp, jël suñu borom tabaaraka wa taala teg. Te waxoon na ni ñu noonu lislaam li leen yitteel mooy fexe ba lislaam suufe. Raamun xifaada diinina al islam, ñu ni ko ci lan? Bil kaydi wal ixraaji wal kalaam. Bis njëkk mooy dañuy teg ay pexe ngir bëgg ngeen teg téere bi, mooy modernisation yi ngeen di dégg yépp. Bu loolu jàllee, ñu tegaat beneen pexe, muy nañ leen génne. Buñ dëgëree, mu ne nañ leen jàll média bi, wax ak ñoom, sawote leen. Mu waxaat nañu ni isaa laqiitumu allazina kafaru wa kazabu wa jahadu wa nafaru naawiina sitra diini bi niqaabi fa amilu suyuufa bi riqaab. Nee na bu ngeen demee ba dajeeg ñooñu nga xam ni suufee l'islam rek moo leen ñor, te nag dañ koy defee si façon bu civilisé boo xam dañuy fexe ba yàq sa diine, fekk dafa am benn rideau buñ lay muur, nga yaakaar dañ lay dimbali, fekk na boo sa tegee ndëgg sërëx la, ñu duma la. Nee na bu ngeen dajeeg ñooñu nag, na ngeen taxaw bu baax a baax ci taxaw temm ci défendre diine, défendre islam ak fu mën a nekk, te bàyyi wàññandiku gi ak yonjox gi. Loolu taxawul l'islam. Suñu borom nee na fama wahanu lima asaabahum fi sabilillah, waaye wama da'ufu wa mastakaanu wallahu yuhibbu sabirin. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum muminin. Loolu lépp borom bi jàjj nañu si aaya alxuraan di wax ne li ñuy wax wahnu muy doye di génn leen ko si seen biir yi, te ngeen taxaw temm ci kaweel baatu borom bi tabaaraka wa taala. Loolu rek moom moo war a nekk hadaf bi. Te jàngalekat alxuraan itam nañ xam ne seen doole lenn rek la. Damay wax ni li yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu, loolu na ko jullit yi bàyyi xel. Yonente bi waxul ni ku jàng alxuraan de, dañu ki gën si yéen mooy ki nga xam ne dafa xam alxuraan, xam principe yi, lëkkale ko ak jikkoom, di ko fonctionner. Waaye waxuñu rek koo xam day xëy di tari wala ngay xëy di jàng. Nañ tàggat nit ñi si ñu xam téere bi, man koo défendre. Wax dëgg yàlla, noonu yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw pour contrecarrer liggéey bi.
Wuute nañu ak lool noonu ya jàkkaarloo woon ak saxaaba yi alayhimu salaam. Ngànnaay lan yoroon, amoon nañ doole, te teewul jullit yi néewoon nañ doole, néew kattan, waaye si pas-pas lañ taxawoon ak ñoom ba am liñ bëgg. Inal fawaida alal aqaid, ku ñëw fasoo wëñ nga mboros ma jagadi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.